Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Bu ñu demee boobu Sénégal, mag ñi moo ñooñu ñooy nekk mag ñi référence yi ñu war a teg ci télé bi. Moustapha Diakhaté, kan moo bëgg am papa Moustapha Diakhaté? Il est le plus détesté et il est tellement détestable par sa méchanceté. Acharné wu ci Ousmane Sonko, di wax lépp lu gémmiñ wurul wax moroomu jullitam. Moustapha Diakhaté da koy génne di ko Ousmane Sonko, mais cela ne nous surprend pas parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la njëkk a saaga. Ñooñu ñooy toog ci télé bi naan nan rey diw, diw yaayam waratul jur diw na ko. Mais come on, bro, yéen ndaw ñi ngeen ñeme, xanaa ndaw ñi ngeen bëgg a teg bouc émissaire. Ndaw ñi, ndaw ñi, est-ce que ndaw ñi ñooy détourné alalu réew mi? 29 milliards yi, est-ce que ndaw yee ko sàcc? Xaalisu Covid bi, est-ce que ndaw yi ñoo ko sàcc? Tëj gi ñu waroon na tëj ñi ko def te tëjuñu leen, est-ce que décision ndaw yi la? Bougazelli, est-ce que ndaw yi ñoo ko génnee kaso? Trafic faux billets, même pas 6 mois nga génn kaso. Boo yi ndaw yi, des étudiants, des professeurs d'école, depuis plus de 6 mois ñu ngi ci kaso bi. Ndax leen? Participation à une manifestation non autorisée. On est dans un pays de droit? Nous sommes des gens de vérité ou nous sommes des hypocrites? Yeewu leen, yeewu leen Sénégal, yeewu leen, nelaw yi xóot na trop. Ousmane Sonko n'a fait que yëkkati drapeau bi, suscité waat l'espoir chez les jeunes, indi waat politique ci ni ñu ko war a defee, ni ko ay gox di defee. Barke Alxuraan gi ñaa ko Cheikh Ahmed Bamba, moom El Hadj Malick, Mame Baye Niass, El Hadj Omar Foutiyou Tall, barke Alxuraanu Karim, buñ dellu si woon tey ci loxo Ousmane Sonko la ñuy tey yëkkati ne ko yaa ñuy defaral ndaw ñi, parce que ndaw ñi lu ñu bëgg si ñoom mooy gore. Nit koy jëflanteel mu nekk gor ak gor, dootul nekk guerre ak guerre, day nekk gor ak gor. Dootul nekk ma jox la xaalis nga fenal ma, dootul nekk yaay sama journaliste, sa média dinaa ñëw di leen jox li ngeen bëgg par mois, yéen dañ ma defal la sale boulot, dootul nekk loolu. Ousmane Sonko lu mu ñëw indi, ndaw ñu gis ci seen bopp, muy dagg seen xol yi. Loolu la ñuy tuddee dëggu Yàlla ji. Dëggu Yàlla ji, bépp xolu dëgg day dugg sa biir, pénétrer ko, doo ci mën dara. Nit ñi amuñu sago ci moom parce que dëggu Yàlla gi la teg ci table bi. Jamono bi ñu politiciens yi di ñu piétiner, di ñu humilier, di ñu appauvrir, ñoom di defar seen àdduna, di tabax seen i immeuble, di yóbbu seen i doom ñi dem ca àll, ca kaw école yi gën a kawe, jamono jooju la ni bu xeet ñëw, ñu ne kii mooy kan? Ñu ne leen kii moo nekkoon 15 ans tiim milliards yi, comme ni ko ñoom Amadou Ba ti Amadou Ba tiime woon, ni ko ñoom Mame Boye Diao ak ñeneen tiime woon. Kii moo nekkoon foofu noonu, ay doomam a ngi école publique, yorul 1 million yoo xam ne si jëlal na ko Sénégalais yi. Ay témoignages yu dul jeex, ay nit yu ko bëggoon a ger, mu lànk ne moom du ko def. Ñaata milliards la dugal ci kees Sénégalais yi? Ñu naan ñu non, moom lu mu fi def, dénoncé rek la fi nekk. Dénoncé kay taal na xelu ndaw ñi, xam ngeen ko bu baax. Kan mooy terroriste? Ñi sàcc xaalisu Covid bi ñooy terroriste. Jamono bi nga xamante si nii nit ñaa ngi dee ci hôpitaux yi, kenn liggéeyatu, ñu tëj suñu kër yi, di jàpp nit ñi, di leen dóor ndax benn simple couvre-feu, ñuy jàpp xale yi, di leen filmer, di leen xëpp suuf ndax couvre-feu. Jamono boobu noonu lañ doon dajale akas néew ñàkk doon sàcc. Ñi ngi nii, ils ne sont pas inquiétés. Et vous me dites qu'on est dans un état de droit? Vous me dites que ni léegi ndaw ñi ñooy les coupables? Depuis quand la ndaw ñi nekk les coupables? Dañuy wax dëgg wala ñu wax fenn? Ma ni yéen a nekk ci dëgg, maa ngi leen di encourager. Yéen ñi nekk ci kaso bi, ay héros ngeen, parce que troisième mandat bi ñu bëggoon forcer ba tax ñu dem CEDEAO, ñëpp signé ne deux mandats la yem, ñoom ñu bañ, yónni seen i nit ne investir leen ma, dem jëli seen i expert ci affaire constitution, indi ko Sénégal, pousser affaire bi, pousser affaire bi, forcer affaire bi. Bu fekkul woon yéen Sénégalais, yéen ndaw ñi surtout yi ñuy joxoñ baaraam di leen tuuma, su ngeen taxawul woon, troisième mandat bi taxaw na. Donc ay héros ngeen, ay jàmbaar ngeen, parce que sans moyen, sans arme, sans rey benn nit, da ngeen fi fekk système bu toog pendant plus de 70 ans, ngeen déstabiliser ko ba tey moom moo wane son vrai visage, parce que da doon sàkketoo nos institutions ci télé yi ak ci kër sëriñ si, di wax que ni ñun dañuy protéger nos institutions, dañuy wekk nos institutions. Ndekete yow, c'était faux. Aujourd'hui, face à des décisions de justice yoo xam ne si nii jëmul ci côté bu ñu ko bëggee, wane nañ seen vrai visage.